الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen 1571 bi awnillahi. Tey jii nag nekk ci catul atum 2021 jub 2022, di ñaan borom bi may nu nu àndaat ko fekk ba di ko waxaat déwén ci waxtu wi, te fekk noo ngi ci lin Yàlla sant, bañ a laal lépp lu nu tere bu boobaa. Su ko defee, mbokk mi doon wax laaj ay audio yu mu am, waaye yoo xam ni loolu waxtaane ko moom, xam naa dañ koy ubbil xëtu boppam, ndax ku nekk ci lislaam ba yàgg nga ni génn nga ci lislaam, nekk ci biir nit ñi, ci groupe yi, ci internet bi, di wax wax joo xam ni yàq nga ci jublu, muy yàq xeli nit ñi. Ndax ki ma dégg muy wax te mu nekkal jullit, kooku moo am problème. Alxuraan amul problème. Maanaam moom lu mu comprendre rek ni loolu contradiction la, ni Alxuraan day wax lii tey mu wax la leen, day wax lii weddiwaat ko nangam nangam, di ci indi ay misaal bay dessin ni Yàlla mel. Ngeen baal ma ci wax ji, wax ni Alxuraan moo ko wax te mënut a jàng benn aaya, ndax dafa jàngul arab, jàngul arab ferwu ji, benn aaya bu jub mënu ko wax. Kooku nag mbiram lislaam fañ ko war na teg ak yitte ñu ko war na jox, dañ ko ko joxul ci réew mi. Waaye doomu Sénégal ju mel noonu di yàq-yàq gu rëy noonu, ñu bàyyi ko muy wax, te bis bu xëyoon wax ci njiitu réew mi lu xaw a jigéen li mu wax ci Alxuraan, dinañ ko jëli ak fu mën a nekk, indi ko fii ci réew mi. Waaw, noppiloo ko ak luñ ko noppiloo. Waaye nag lu tax xam daa yàggu de, incha Allah, incha Allah day ñëw ci yooyu bu fekkee xaj na ci. La ca tegu mooy boo xoolee at mi nga génn, ci nga gën a tuubale sunu boroom, gën ko cee sant, war ko cee gën a ragal, waaye gën a waggar nag ci at mi nga jublu, ndax kilifay diine yu faatu ak kilifay àdduna, xam naa moom buñ ne kilifa ak àdduna daal, man sama yaram day daw. Xam naa fexe ba nekk kilifa ak diine daal, defe naa moo gënoon nekk kilifa ak àdduna, ndax diine ak àdduna dañoo safaanoo lool lool lool. Xam naa mën ngaa nekk kilifa ak àdduna tamit ba noppi sax jullite sellal lool, waaye kilifa àdduna yu bari doy nañ waar. Kon koo xam ne yaa ko mag fuuf faatu na ci at mii nga génn, ku la mag fuuf faatu na ci, ku feebarul faatu na ci sa kanam, ku la gën a baax faatu ci sa kanam, ku la gën a yées faatu ci sa kanam. Kon lu des, ndax at mi ñëw, est-ce que nekkul sam at mi ngay faatoo? Kenn ci ñun xamu ko, kenn ci ñun xamu ko. Kon lu cay pexe, waajal ko bis ni ki tey rek ba ju 365 yii, bu ci ñëw fekk yaa ngi ci jëf ju baax, nga am mujj gu rafet. Mujj gu rafet mooy bi malakal mawti di ñëw di jël sa ruu gi, fekkal sa ngëm Yàlla macha Allah, say jëf yu baax macha Allah, kenn seenu la ca tere ya. Waaw, su ko defee nga dekk wàlle sa ngëm Yàlla googu bokk ci ahlul jannati lati wa'ida al muttaquun, Yàlla ñam xaroon aljana joo xam ne ña ko ragalal ci àdduna ñoom rek la ko xaroon. Waaw, kon la nga cee war a jëkk a def mooy lan? Nii télé yi def ak rajo yi ngeen di gis ci ñuy dalal ay nit ñuy waxtaan ci at mi nu weesu, ñu koy def ci ay làng yu bari. Yow defal ko sa bopp de, defal ko sa bopp de, laajal sa bopp ba xam moo yow mbaa manqué woo fi genn julli juróom, julli farata.
Xam naa boo ko julliwul ci waxtu wa, xam naa fay nga ko, nga sant ci Yàlla bu baax. Waaye nga tiit ci, est-ce que julli ga baax na, est-ce que li ñu wax ci julli ci wàllu dal gi ak wàllu i'tidaal, yemoo gi, wàllu faram-fàcce waat yi, maanaam baat yi bi nga koy jàng, mbaa rukkoo woo fi rukkoo bu gaaw, sujjóot bu gaaw, mbaa defoo ko fi, mbaa taxawaay bu jubul, mbaa defoo ko fi, mbaa julli woo ci kaw nii rek, waaye sa xel moom wax dëgg dëgg Yàlla. Am na ñoo xam ni bu ñu meree julli jot ñu jóg di julli, julli gi yépp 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 seen xol day tàng, maanaam ñu ngi ci mer moom. Loolu nag nit ki xaj na mënu koo dindil boppam, waaye nit ki war na caa jóg fexe ba buy julli day julli gi dina wàññi mer mi, ba buy sëlmal dina am kersak lu tax bi muy dugg julli gi mu mer, te mer seytaane di ko sabab, te moom muy am contact ak borom bi, man may julli di seytaan. Loolu day dindi mer, day dindi mer. Gaaw mer dafa baaxul, ndax bokk na ci li Iblis waxoon benn yonente ni ko ñaar yi may profité ci nit ki bokk na ca mer. Mer ñu bari bu ñu meree tàggoog seen sago. Moo tax alayhi salaam def ko muy nattukaay boo xam ne nee na ko ki mer te du tàggoog sagoom, nee na kooku mooy jàmbaar. Waaye nee na jàmbaar du rek ki mën a jël jaasi dem di xare ji, déedéet déedéet, kooku mujaahid la. Waaye jàmbaar dëgg mooy kii moom boppam man ko maîtriser, amuk dal ci buñ ko merloo. Xam ne lii ñu ëpp ci nit ñëpp kuñ ko def nga mer, doo yem ci mer, waaye di nga mer bañ xam ni mer nga, waaye sax di nga def benn réaction, waaye moom bokku ci. Kon mbokk mi, ngir tontu nu ñuy waajalee at mu bees, bala nga koo waajal da ngay defar at mi nga weesu. Nu ñuy defaree at mi nga weesu mooy xanaa tuubal sa borom bi nga xam ni wax nañ ci ay aay yu wér, nga xam ni mooy xaafiri dan bi, waaye mooy xaabili taw bi, shadidil iqaab bi, moom la tamit si tawli, laa ilaha illa huwa ilayhil masir. Ndax mooy kiy jéggale bàkkaar yi, mooy kiy nangu tuub. Jéggale bàkkaar Yàlla dina ko def sans jaam bi tuub ko sax. Xaabili taw bi nag jaam bay def lu tax moom mu am ko, moom mooy ñëw tuub. Gis nga ñaar yooyu ni ñu jigee, Yàlla nangul ko ko. Waaye ki ko deful nag féeteerlu lànk, yaa Yàllaay shadidul iqaabi de, moo metti mbugal. Allahu akbar, Yàlla metti mbugal. Xoole nit ñi li ñuy def nii, nga defee ni munta am lu ko gën a metti. Jël ay dég dég sa wey yii, sa baaraam yi yoxo yii, diggante we bi ak yaram wi, ñuy dugal dég yi di ko fa damm, wala ñu dóor laa dóor ba sa yaram bi dagg, ñu sotti la ndoxum géej, ndox mu am xorom moomu. Maanaam mbugal yu metti yooyu du dara, du dara nag. Dafa mel ni Yàlla wuuteeg Yàlla yi ci mbugalu yowmal xiyaam, mbokk yi, ci mbugalum biir bàmmeel. Waaw, kon sadidul iqaab war na laa tiitloo, war na laa tiitloo de. Suñu boroom laa wax ci hadiisul qudsi yi. Hadiisul qudsi yi mooy hadis boo xam ni Yàllaa ko waxal alayhi salaam direct. Waaw, suñu boroom dafa bëgg jaam buy tuub tuublu. Wowal xafuurul waduud. Gis nga ko, suñu boroom dafa yéene jaam ñi jàmm. Suñu boroom moo la gën a yërëm sa bopp yow. Moo tax mu wax ci hadiisul qudsi yi ni ko nii: yéen sama jaam ñi, yéen a ngi moy ci guddi gi ak bëccëg yi, man maay jéggale bàkkaar yooyu yépp nag. Kon na ngeen ma jégglu, ma jéggal leen, yéen sama jaam yi. Gis nga yéen, bu ngeen ma bëgg na lor it du ngeen ma mën a lor, bu ngeen ma bëgg na jariñ du ngeen ma mën a jariñ, yéen sama jaam yi. Li ma jëkk a sàkk ci mbindeef ak li ma mujj sàkk, xam nga bari na, jinne yi ak nit ña, ñoom ñépp buñ yoroon xolub ki gën a ragal Yàlla ci biir jaam ñooñu, Nee na du dolli ci sama nguur gi dara, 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 dara. Safaan baat noonu mooy ki Yàlla jëkk a bind ba ci ki mujj a bind. Xam nga bari na nit yaa ginne ña bu ñu yoroon xolub ki gën a weddi, gën a kàccoor, du wàññi ci nguuru Yàlla gi dara. Bu ñëpp baaxee du yokk ci nguuram gi dara, bu ñëpp bonee du wàññi ci nguuram gi dara. Lii xadisul qudsi ma nga tàmbale ci yaa ibaadi innakum tuxti'uuna bi leyli wa nahaari wa ana axfiru dunuba jamian fastaxfiruni axfir lakum yaa ibaadi innakum lam tabluxu durri fataduruni, ba xadis ba jeex. Gis nga kon, nga ni kon waaw, lu may dégg ci hadis bi? Waaw, mooy yow li ngay def lépp sa bopp nga ko defal. Jaamu Yàlla yii nit ñi di def mu rëy lool ci yow, weeru koor wi, àdduna alam bi yépp li ñuy def, aj màkk gi bu jotee, waaw, loolu looluwul Yàlla dara de. Nga dem fa caay-caay ga gën a làndee ak yenn jamono yi, rayante bi, jëf lu ñaaw, mooy Yàlla gi, wax Yàlla di bind ci moom di nangam, wàññiwu ko dara de, dara, shay shay. Waaw, waaw, ma naqasa dalika min mulki shay'an. Waaw, ndekete kon kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Waaw, ñetti naa leen fii góor gi ko tudda ndeysaan rahimahullah, looñu ko wax mu ne ah, lu waay def boppam. Benn jigéen ni góor gi daal yii muy wax daal dinaa ko won ni ko won nit ñi ni leen góor gi li muy wax loola am na lu ko dindi. Dinaa jël ñam def ci posen jox ko ko mu lekk ko dee ba ñépp xam ni góor gi posenewul boppam, ka ko posene moom ma ngay dund. Daal di jël ñam def ci posen dem ca néeg góor ga nuyu ko jox ko ko ñam woo leen la mun naa jërëjëf, lu waay def boppam. Léegi nag góor gi ma ngi ca wetu dëkk ba. Léegi nag xale yi jóge ca terrain ba football yi di ñibbi, biñ maree toll ci néeg góor gi lañuy jëkk a jot. Ñaari xale daal di dugg ci góor gi ni ko danoo mar, bëgg nga may ndox. Mu may leen ndox ni leen seet leen bool boobu li fi ne. Ñu ubbi bool bi fekk ci soow ak caagri. Ñaari xale daal di koy lekk, sant góor gi lool, daw ñëw ci kër ga. Seen yaay ni leen añ baa ngi, ñun ko àndoon yaay suur nañu. Ah, loolu ngeen dañoo jaar ci bàyyi lu waay def boppam, mu jox nu cere sa caagri. Ndaw sa daal di yuuxu, ndaw sa daal di yuuxu yuuxu. Ndekete ndaw si moo yóbbu woon caagri bi ci lu waay def boppam. Gis nga ko, ay doomam lekk na ko tey jii. Waaw, ndaw si moom daal di commencé moom, xam na ni yàggul tuuti ñaari doom yi cadd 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 sedd guy guy guy. Léegi nag lu waay def boppam, kon kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn lenn. Waaw, def ak defal nag bokkul. Waaw, yomal xaam kañ fay def dara mooy ka fa yóbbaalewul dara te bëgg fa dara. Kañ fay defal mooy ka defoon dara am fa dara, kooku dañ koy defal. Waaw, kon bokk na ci ni ngay waajale sa at mi mooy tuub, yeeslu sa pas-pas, ndax wallahu yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu alladina yattabicuuna shahawaati an tamilu maylan azima, maylan azima. Gis nga kon suñu boroom moo bëgg ngeen di tuub, te mooy moytuloo gaa yi nga xam ni seen bakkan rek, seen bànneex daal moom fii na moo leen moom, ñuy jeng-jeng gu rëy. Mbokk yi, bakkan kenn du ko topp, bànneex kenn du ko def Yàlla. Te léegi ñaar yooyu foofu lañuy bàggante rek, bànneex bi bakkan bi, bànneex bi bakkan bi. Maa la ko wax, yu nekkul luxe ñu def ko luxe, jël luxe def ko muy raaya, mel ni moo nu tax a jóg ba ñépp rek ni fokk ñu am luxe. Jaral na lu sax Faatu, waaye dinañ am alal ji tax nga am luxe. Waaw, suñu boroom yabsutu yaddahu bi layli li yatuuba musiu nahaari, waaye wa yabsutu yaddahu bi nahaari li yatuuba musiu layli hatta tatlau samsu min maghribiha. Muslim nettali na ko, boo demee ci kitaabu tawba. Suñu boroom dana tàllal loxoom de guddi gi ngir ñi doon moy ci bëccëg gi tuub. Dina xëy tàllal loxoom ci bëccëg bi ngir ñi moy ci guddi gi tuub, ba keroog jant bi fenk. Bu guddee la koy def, bëccëg bi ba keroog jant bi sox. Kii kon sunu boroom gàcce ngàllaama ak moom mooy subhaanahu. Waaw, moom wàcc na sunu boroom, amul ku muy wàccanteel, waaye loolu waxin la rek, waxin la rek. Moo nu bind, binde nu nuy jàdd léeg-léeg, te ginnaaw moom xafoor la, kuy jàdd di tuub di dellusi, kooka ko gënal fuuf keneen ku dul moom, ndax moom dafa tabe ba fokk rek mu am ñu muy jéggal saa su ne. Yëmu ca, waaye mu soppi la li nga tuub ak di ko jégglu ci atum 2021 bii, Yàlla daal koy def ko ay yiw. Nekkatul bàkkaar de, nekkatul zéro de, waaye léegi ay yiw la sax faf. Loolu bul jàpp ni jomb na la. Waaw, tax da ngay fàttaliku su boroom. Daana wax ni yaa wax na ni: yaa ibna aadam, in zakartani fi nafsika zakartuka fi nafsi. Boo ko fàttalikoo wéet, saa boroom daal lay fàttaliku. Boo àndeek mbooloo wala ci biir mbooloo, kenn xelam demul ci Yàlla, yow sa xel dem ci Yàlla, nga def dara wala nga wax dara wala nga yéene dara, Yàlla defal la ko ci mbooloo mu gën ma nga koy fàttalikoo. Waaw, boo ko sàkkoo jige lu tuutakus néew, mu jege la lu bari lu gën a gaaw, lu yeex yeex moom mu gaawal ko. Kon des na ci noonu, des na ci noonu mbokk yi. Kon dañ ci gën a continuer incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.